Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki Al Ibadatu wal Xidma, banqaas bi saytu weer wi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Sëriñ Xaadim Diop ak Sëriñ Xaban Diop, waaye di sàkku ci ñu jot li ñu ko ci waa groupe bi yépp, di leen siyaare bu baax. Dellusiwaat ak yéen ci jataay buñ baaxu ànd ak yéen saa bu weeri tollee fii ci 26 ci war a waxtaane melokaanu weer wi ci xëytal wi ak ci séentu bi muy teruteli. Mbokk yi, tey jii mooy dibeer 26 ci muharram, muy otam xarit, atu 1448. Mu mel ne weer yi mi ngi waaja jeex, ñu war a tàbb ci weneen weer, muy weeru safar, di ñaareelu weer ci at mi, muy diggu gàmmu. Incha Allah weeru muharram muy tamxarit dina xëy ci altine ji bu soob Yàlla. Bu ko defee war koo séntu ci àllarba ji. Xëytal wi tey ji ci fajaruk altine, incha Allah, melokaanu weer wi nii lay doon. Kon tey ji ci fajaruk altine, incha Allah, weer wi dina feq ci jamono yi 5h34. 5h34 dana feq ci penku bi. Bu dee jant bi moom 6h48 la war a génn, war a fenk. Kon seen diggante bi weer di feqe ak bi jant bi di fenke dana am 1 heure de temps 14 minutes, waxtu ak 14 minute. Kon 5h34 bu weer di feq dina àndaale leeraayu 2,0%, maanaam 2%, 2% dina ko am ci leeraay. Kon mel na ne waxtu woowu, bu fekkee asamaan si set na, ndax jamono yi nawet lañ nekk nag, dana léeg-léeg danay xiin ak yooyu, waaye fekk asamaan set na daal, fajar gi moom incha Allah des na ko mën a gis weer wi, ndax 2% mën bët dana ko mën a gis ci yoon ci xam-xam. Bu ko defee kon loolu mooy xëytal wi ci fajar gi, incha Allah, melokaanu weer wi 2% war a fekk 5h34 balaa jant bee fenk ci 6h48. Bu ko defee bis bu àllarba bi ci ngoon mooy séntu weer wi, incha Allah, buñ ci àggee jàmm. Bu jant bi sowee ci 19h44, weer wi dina fi desandi ba 21h01. Ñu gis ne kon am na intervalle une heure temps 17 minutes, waxtu ak 17 minute dana dox seen diggante sowu jant bi ak suuxu weer wi. Weer wi dina àndaale boobaa 3%, 3,0%, mu am 3% ci leeraay. Kon mu mel ne ci àllarba jeet, kon ci séntu bu njëkk bi manees des na mën a gis weer wi, ndax 3% dana xaw a rëy te dana leer, tey dina fi yàgg gannaaw sowu jant bi, ndax bu jant bi sowee dina fi defaat une heure temps 17 minutes doo ko suux. Kon incha Allah am nañ yaakaar ci àllarba ji. Ni ñu ko waxee nag, jamono nawet lañ nekk, léeg-léeg day xiin di am ay niir, waaye gox boo xamante ne rek asamaan si leer na fa moom, jàpp nañ ne des na ko mën a gis incha Allah. Bu ko defee séntu wet gi ñu koy séentoo jamono yi mooy boo taxawee jublu sowu, ngay xool sa wetu ndeyjoor, maanaam diggante sow bi ak wetu gànnaar foofu, ci kaw fi nga xam ne fi la jant bi di sowe, foofe lees di mën a séentoo weer yi incha Allah, jamono yiñ toll ci nekk ci faslu rabian wala faslu sayfi. Kon incha Allah Loolu mooy tolluwaayu weer wi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm tey ñaan weer wi ñu dugg ci ak jàmm, rawatina muy weeru ngëneel di weeru màgg woo xamante ne ci la bis bu màgg boobu amee, muy bisub Cheikhuna Ahmad Xadim suñ jàmbaar ja di 18 safar, muy bisub màggal ak Tuuba. Te sëriñ bi santoon ñu ko, sant ko jullit ñëpp, képp koo xam ne mbégam sa mbég la, mu sant la nga sant la ko boroomam ci bis boobu. Kon ñu ngi ñaan suñu borom ñu àgg ci ak jàmm ak salaam, defe ko ni ko borom bëggee te amee ci lu kaw njort. Ñaanal ñëpp jàmm, dañuy sàkku ci ñëpp ñaanal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.